Yama, ayama, ayama, yama, yama, yama.
Eh, yow looy def ni yow? Yow da nga dofala lan yow nga taxaw sama eh kii lu muy def ni yow eh boy mais dafa dof la moo da ngay xala wala. Ñoom ñëpp a yem.
Hey, my boy. Waay yow, waay yow, boy, sama doom damay fay de. Waay yow. Boy.
Saa yi nga def.
Maa
Wala doo dégg. Waxal sa soxla nga dem.
Man yow laay waxal, xool ma. Yow ma fi yem. Ma toog wala bu ma toog.
Sooy toogal. Bu ma bëggul woon nga toog naa la fay yow. Yow mënoo nekk nit yow.
Man duma laal suuf.
Doo laal suuf yow kañ, yow kañ nga dul laal suuf yow? Yow nga jógee ca dëkk ba. Mosoo xam yow fu nit ñi di toog nii di dajaloo di def caañ sax mosoo kaa xam. Ñëw bi ñu naan la toogal nga naan doo laal suuf yow.
Caayin yow man ma xam ni caayin.
Booy waxuma loolu.
Caayin xam naa ko mooy njarum soow.
Wuy ma ay jarum soow ak njarum meew laa yemale.
Allo, waaw. Naka mu? Naka tey baay? Maa la doon waaj woon nii sax pour émission bu bees bi ñu doon waxtaanee keroog. Waaw, émission boobu mooy booy am talent yi quoi. Moom laa bëgg nga def casting quoi, xoolal ma ay quelques booy, ñaar booy yooyu noonu ba ñett, ma invité leen ci émission bi quoi. Bon, émission bi pour lii quoi, am na booy am talent yoo xam ne siiwul te booy yooyu dañoo war a génn ci temps bi quoi. Waaw, géré ma loolu rek yow. Mais xaaral ma kóol kii nii Awa waaw moom.
Xam nga ni sama nijaay nekk fi yow.
Fan la de?
Sama nijaay nekk fi, sama tante nekk fi. Jaaxle naa booy. Gàlle man kese fi nekk booy bu ma nee na lekk naa dara damay soob.
Laa ilaaha Yow maa lay invité ndogu ñëw.
Dara lekkuma ko. Waaw, nu may ñëwee?
Yow lu ma la Xoolal.
Nu may ñëwee? Doon préparé.
Ñetti ginaar laa rey. Jënd xoolal 10 kilo mburu. Teg fi xoolal beneen.
Meloon meloon meloon.
Beneen. Déggoo ma de. Ah yow ñëwoo.
Amoon na bisaab.
Xoolal kilo bisaab laa la tegal.
Mant na.
Lépp la añ. Sama nijaay xool ma. Eh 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 eh.
Roofeen ngeen. Ginaar roofoon ngeen.
Man maa ko doon togg. Xoolal xam na lu koy sabab. Omo laa jël xoolal omo.
Lan la jël?
Omo.
Yow nag wuyu ma. Eh xoola bu may jab de. Fekk kilifa du toog sonn lekkul dara di bëgg a dee ñu door ay cuujam nijaayam dem tantam dem
Laa ilaaha sama nijaay man daa dem.
Kan moo dem kay?
Sama nijaay.
Waaye nga foog duñ dem wëri leen.
Ñoom xam naa fi ñu nekk.
Fa lañ ne.
Daa am benn gel boo xam ne moom moo leen invité ndogu. Ñoom foofu la ñuy nekk guddi.
Ban gel?
Gel bi damay fàttali.
Mool la mool.
Gel bu mool la.
Rafet.
Trop.
Ah.
Waaw.
Léegi yow.
Ah.
Léegi lan mooy problème lan mooy fa lay ñëw?
Ñu dem suñ leen fa fekkee.
Ah. Ñu dàq leen jël gel. Waaye luñ filmé loolu yëpp dox nan leen dàq jël gel.
Yow dañ leen filmé ba pare. Ndax ñu am fu ñu Dem daajal.
Nan.
Moom dara du ñàkk ni am na ay boy yu xam quoi si koñam. Waaw, baax na ñu ngi. Sa waay, naka la nag? Wallaahi yow laa doon waxtaanee nii, yow laa doon waaj ba léegi nii. Waaw, daa am lu ma la bëggoon a tegal nii quoi, benn émission bu ma créé. Cheikh moo ko créé, mais man maa koy def quoi.
Waaw, ay quelques boy rek yu am talent yoo bëggoon invité sama plateau bi quoi. Waaw, man xam naa loolu moo tax man faa ma def la signe. Xam naa ne yow xam nga booy am talent yi nekk si town bi yëpp. Man xam naa ne loolu yow du problème si yow, leeral ma loolu rek.
Yow ma lay nax ay fooy jëm.
Soit bal xola wuy ma, soit bul ma gololoo yow. Am na benn surprise bu ma bëggoon ñu wax ko sax, waaye xam naa ne dama koy bàyyi ndax boo yow da nga con quoi yow.
Tey xola, ñeenti nit ñoo ma doon sot.
Bal bu ñuy wax ngay génn gaaw, bu may wax ci àllakala gi dee ci wax.
Ñeenti nit ñoo ma doon sot, xola mën ma dóor leen. Xola, kenn ki damaa dam loos bi, kenn ki ma dam loxo bi, kenn ma dam baat bi.
Kooku ma fu nekku ca. Xam nga kan moo ma intéressé man? Cheikh Mbacke.
Ah.
Animateur bu mag boobu noonu. Xam nga ki may wax tem daan ñëw dëkk ba seen dëkk jaxal. Cheikh Mbacke yow xamoo?
Ah, dawal jege taa.
Voilà, Cheikh Mbacke Jakarta moo ibbi ngandam maamu émission boo xamante si ni toll na suñ kër ga seen kër ga.
Laa ilaha illa.
Façon ndaanaan bu le ku dul lu dul ndaanaan ñu ngi lay invité, bàyyi may sax ñu ngi leen di invité.
Booy yaa ma man de.
Émission boobu moo xew te yow jeune talent nga.
Booy yaa ma man de.
Dama bëgg nga déglu ma ah.
Yaa ma man de.
Déglu ma.
Booy yow.
Jeune talent nga te mën ngaa way.
Taxul ma
Jeune talent nga te mën ngaa way.
Bu ma wokk.
Xam nga lan laa bëgg?
Bu ma wokk, man maa déglu.
Booy waa gàll bi ñuy dégg booy su may wax ak yow ci nii doo wax ak man ci njëkk ak teraanga. May wax ngay def seen dof yi. Damaa bëgg ñu dem yëngal émission, loolu mën naa nekk wala?
Man maa footballul.
Waxuma la fubal waa yow. Dof nga trop. Way laa la wax ngay way, man may mbalax.
Man footballuma, footballuma.
Iyama, ayama.